Ñëw nga sama dëkk? Bu ne ko waaw. Mu ne ko romb nga meññeen yi, garab yi ni mu baree? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñaata garab nga ci romb? Mu ne ko romb naa fi 33 garab. Sëñ Tuubaa ni ko gan ak gan la rek mu woy garab yi. Ni ko bebun newun ngigusun kàddun daqaarun wa féex sumpun xureelun waxal ron rab rabun ngeeru dimbun wa deemun waloora soona népp nebu haa sengin bi benteñe rand darkasuñ yéeru ratun wa wóolun wa kaw suñ guyumbee jilahaa paften wewen sawa sab sab ak saa béeru. Muy 33 yi nga xam ne wooyee na ko Touba. Am na ndaw su ma sa ñëw ci moom ni ko damaa bëgg nga woy ma. Mu ne ko ay waaye ndaw li tax nga naan ma woy ma, jékkoo fu dan safoo xorom safoo ma, man su ma naree woy ku dul Seex Bàmba yàlla na ma yàlla te tër fanaari rey ma. Mas nay doxantu ak ngoon boroom mu làmb ñuy woy seen mbër naan mbër mu ndaw alaw le nga waay, mbër mu ndaw alaw le nga waay. Mu renversé woyu jëme ko ci Sëriñ Touba ak sëñ Moudou Moustapha ab taawam, dem këram sot xalimaam toog daane faailun mu failatun man xam ma laa bëgg a woy, romb naa fa làmb jabis dégg ñuy tëbal ak a woy seeni mbër yu ndaw ña nga naa mbër mu ndaw alaw le nga waay, man ma daa di woy suñu mbër seen waxin wala bëgg a roy ahmadul yi daa nuyu kat pas-pasam balaa amee tey. Déglu leen ma bàkke fi mbër, mbër mu yàlla pal du ko jey, donnu Bàmba doy na di mbër tooge lal ba weesu na cey xat walis tamar tabatan yaa xalifatam ne ko say mbër mu doon tëbantu na dal Moustapha di mbër mu ni doy. Dellu leen ca làng ga waay, tuubi leen ca jéggulu tey, mbër mu baati noo ngi fi ñun, lambi diine jaa ngi fi tey, géew bi yaa na daama ko dem na taw ba dar na ko tey, yow ka man ka man kanu man daan nga mbër yu mag yëla wéy, yàgg ngeen na lalli laloo càllal ak sa maam ma fa ngay, yow sa yaaya gën suñu ndey, say si diite gën suñu yoy, néegub seey dañuy bari ngor, gàttu làmmiñ ci gën a woy. Maanaam Sëriñ Tuubaa mi bokk ci néegub seey, jaafuñ dafa am, xeeseen am, barget am, néegub seey am. Néegub seey foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk. Sëriñ Tuubaa boo toppee càllale mi ngi jëm ci néegub seey, moo tax mu ne ko néegub seey dañuy bari ngor, gàttu làmmiñ ca gën a woy. Nga xam ne boo duggee tey ci njuuñ njaaj rek doy na doy na doy na doy na ay woy. Njuuj njaaj lan la fa wax? Mu ne na ngeen dégg ca njuuj njaaj bu mu koy woy, ab seet la romb ñu di ko yóbbu, ña ngay tàccu naa ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj, ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj. Mu daal di tourné dem ci këram daan ni lay sëriñ bee jara àndal bu leen njuuj njaaj, daan ni na ngeen déglu ma delloo ti fent ab daaj ba saahir sa di baatin jullee gënu maaj, damay wëlbati mboolem wayinu soo daan, maanaam wayinu nit ku ñuul ba feem yépp di baatin bu jar di seetaat, ndax loolu taasu la bokkul ci baxru. Moo tax mu ni damay wëlbati mboolem wayinu soo daan ba feem yépp di baatin bu jar di seetaat, damaa romb ku seetal mu naa ma kaay laay, ku jiital li ma jiital lu la neex laaj, ma seet mbir ma mu jiital jërul ay ngaañ, ma fab jot ni ko tuubal malaaka day gaañ, ci ànd ak ki ma àndal ñu dem ba Tuubaa, faral jébbalu moo gën torox su boobaa, ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj, sëriñ bee jara àndal bu leen njuuj njaaj, defal ànd bi yàlla ak sëriñ Tuubaa ca yonent di sa.